Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mu benn bu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baal ak ñépp ca di leen baal ak tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jëkku ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm lenn ci jukkay jigéen gu baax, waaye ñu jël as-sayyidatu Soxna Jaara Buso namuzij, ñu referewu ci soxna su tedd soosu ak ñu mel na ñoom ca yoroon jukko yi nga xam ne moom la ñuy waaj a tudd, ngir képp koo xam ne jigéen nga, nga mën cee roy. Ndax xam ngeen ne ñoo ngi jublu bis bu màgg bu tedd di bisu Poroxaan, bis boo xam ne ki tax ñi di ko def ay atam néew na, waaye la fan way gàtt gàtt jëf na ci àdduna dund ku dund 100 at. Mooy as-sayida Soxna Jaara Buso Mariama Jaaratullah. Bokk yi, xam ngeen ne jigéen laata lislaam di ñëw, jigéen amul woon solo, jigéen amul woon doyo, jigéen amul woon daraja. Ndax lislaam fi mu fekkoon jigéen mooy ku masaana am doom ju jigéen gàcce ngay am, wala danga koy rey. Xisab Sayyidina Omar ak doomam ju jigéen jooju yàgg ngeen ko dégg. Waaye doom ju jigéen laata lislaam bi ñëw daawu donn ci miraas, daawu donn ci miraas. Bokk yi, bu njëkk laata jigéen, laata lislaam di ñëw, ku sa waajur wu góor masa faatu, doom yam bàyyi dañuy takkaat seen waajur wu jigéen yooyu laata lislaam di ñëw. Alquran dikk tere ñu. Kon lislaam laata muy ñëw fekkoon na fi jëfi jaahili yoo xam ne lislaam bi mu ñëwee dafa daj yépp sànni. Nikaahul istibdaa amoon na, nikaahul mutaa am na, ak yeneen yu mel noonu, sëy yooyu nga xam ne benn du ci diine. Waaye bi lislaam dikkee, bokk yi, moo yëkkati jigéen teg ko ca kaw, jox ko ay daraja, jox ko ay maqaama yoo xam ne jigéen rek moo ko am. Moo waral jigéen toujours ma dafa war a xam boppam, xam li mu doon ci société bi, waaye xam li mu doon ci diine ji. Waaye jigéen ñi ci boppam ñu ci bari ñoo gën a sàggane diine lislaam ji, ñoo gën a sàggane julli, ñoo gën a sàggane def ci baax, ñoo gën a sàggane nangam. Ca fa leen lislaam fekkoon, bu leen fa bàyyi woon li ñu am duñ ko am. Waaye lislaam bi mu dikkee, fa mu leen fekkoon da leen faa jële, indiwaat leen ci baneen dayo. Wa ida al mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Kooko masaanam rek daanaka des ko da nga ko daan rey. Maanaam am ni jigéen di amee gàcce bu gisee baax ci mbooloo, noonu la jigéen daan am gàcce bu amee doom ju jigéen jamono njëkk lislaam di ñëw. Ba lislaam dikkee nag, jële leen ci jamono ju ñu nekkoon, indi leen ci jamono ju baax, jox leen ay daraja yu kawe, dégg nga, may leen ay maqaama ak i daraja, nit ku baax ku nekk jaar ci ñoom ba suñ jonay tey. Kon moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na woon ku yàlla wërsëgale soxna su baax, nee na suñ borom dimbale na moom sa xaaju diine. Ndax soxna su baax bu la ko yàlla wërsëgalee, lu baree bare dana feggu ci yow ba dootoo dem di def lu naqar yàlla. Boobu moo tax mu ne ku yàlla wërsëgale soxna su baax, suñ borom dimbali na la sa xaaju diine. Kon nag xaaj bi ci des na nga ci ragal yàlla, mooy na nga fexe ba lépp loo xam ne day bëpp jëm juga ci yow dem ci lu naqar yàlla, nga mën cee ragal yàlla. Bokk yi, bokk na ci ponki texey àdduna ñeent. Bi ci njëkk mooy yàlla wërsëgale nga am soxna su baax, loolu texey àdduna la. Ñaareel ba nga am kër gu yaatu, kër gu mucc ayib, loolu texey àdduna la. Ñetteel ba nga am dëkkandoo bu baax bu sell. Ñeenteel ba nga am waruwaayu mucc ayib. Kon yii ñeent yii bokk na ci li nga xam ne ku ko yàlla wërsëgale ci àdduna, may na la texeeg àdduna. Waaye yonent bi sansam nee na woon it àdduna bànneex la, matériel la. Bànneex bi ci gën nag mooy soxna su baax, mooy soxna su baax soo xam ne suñu borom dala ko wërsëgale. Moo waral lislaam bi mu dikkee, bokk yi, mu soññee ci tànn soxna, tànn soxna.
Tànn soxna sooy war a dëkkal. Ma waral góor gu ci nekk ci ñun, booy takk soxna, na nga tànn soxna sa ngay takk ci jukko ak ci melokaan. Yonent bi saa sam nee na woon ku ñëw ci yéen diineem doy leen ak jukkaam, bu leen ñaanee soxna may leen ko soxna. Jigéen it noonu lay tànn borom kër. Jigéen it dafa war a tànn ki doon borom këram. Waaye bul seet na rek góor gu la neex rek mu jël mu doon sa borom kër. Da ngay xool qualité yi lislaam wax ne moom la ñuy tànn jigéen, muy jukko ak diine. Yow it jigéen gi nga tànn ko ci borom kër bi nga xam ne moom nga bëgg a nekkal ci àdduna, muy jukko ak diine. Ma waral tànn lu am solo la. Bokk yi, xam ngeen ne Sayyidat Soxna Jaara Buso Mariama, jukko yu baax yu sell yun mën a wax mi ngi ci moom. Moonte de moom soxna ci boppam, Soxna Anta Njaay Mbàkke ci boppam moo ko tànnal boppam, wax ko Maam Mor mi ngi ni ko ci kër gi. Bokk yi, kan ngeen gisati ci jamono jii muy wutal boppam wujju? Bu yëgee ne sax borom këram mi ngi labat, nu mën a def ba yàq ngoro ga dana ko def. Jigéen yi tey du mën a amul nag, waaye jigéen aawa bu dem ca gis jigéen gu mel na mu war a mel, sell baax, mu ñëw ci borom këram na ko indil ma ko mu wettili ma, du mën a amul waaye bariwul. Soxna Anta Njaay Mbàkke gannaaw dogalub suñ boroom moo sabab lu Sayyidatu Jaara Buso mu ñëw ca kër ga ngir jukkoom ak melokaanam aku doxin ak nekken. Léegi nag suñ jigéen ñi tey moom buñ déggee ne yaa ngi ngoro ngir bëgg a wut ku leen wettili ci kër gi, pexe mun mën a am ba yàq ko daan ko yàq. Danañ dem ci sëriñ si wala ñu tëggal la loolu ñuy wax Belgique, ay coow yu dul jeex ngir bëgg a tas sab sëy. Loolu nag dara war a ko lu dul fiir ak bañ wujju ak mbon, moom rek moo koy waral ci jigéen yi tey yii. Ma war a kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nag, bokk yi, kon nan ci war a bàyyi xel. Tànn gim tànn nag mu ñëw wax Maam Mor Anta Sali, Maam Mor nangul ko loolu. Soo jët Soxna Jaara Buso ñëw ci kër gi, ndax da doon wujje ay matériel, ndax da doon wujje ay kër, ndax da doon wujje maanaam ay takkaay? Déedéet. Lan la doon wujje ci kër ga? Lu ko taxoon a jóg? Am doom ju sell ju baax. Ndax koroog ba muy dem, maa ngi koy nettali démb ci daayira Soxna Jaara bi, koroog bi nga xam ne soxna si mi ngi koy waajal mu dem kër Maam Mor Anta Sali, dañ koo jàppaloo mu jàpp njàpp mu sell, ñu indil ko kaamil mu jublu penku di listixaar fa mu jëm, lan la ko fa Yàlla nar a defar ak lu mu fa nar a am. Waaye gis ngeen aaya ba mu daj: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimi nabiin. Mu sëgg ay rangooñam toq, ñu ne ko looy jooy? Mu ne bu dul woon xaatimi nabiin gi yonent gi suñu borom wax ci alquran, fa ma jëm ab yonent laa fay am. Noonu la jigéen di def, day am ab dog, fa ma jëm ab yonent laa fay am. Waaye bi mu ñëwee ci kër Maam Mor Anta Sali, bokk yi, Soxna Anta Njaay Mbàkke moom ba fekk nga xam ne gannaaw Yàlla moo sabab mu ñëw, dafa xëy suba ne ko damaa bëggoon kenn ku nekk ci ñun am dogu jan doom nga fi war a am fii ci kër Maam Mor Anta Sali. Soxna Anta Njaay ne ko man danaa am doom joo xam ne day mel na jant beeg weer yi. Yàlla may na ko maam Cheikh Anta Mbàkke, may na ko Sëñ Afiya Mbàkke. Soxna Jaara ba mu xëyee dafa dikk ne ko man da li ma fas yéene mooy doom joo xam ne mooy ëmb asamaan si ak weer yi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bokk yi, noonu la jigéen di doge, noonu la jigéen di mel ci borom këram. Waaye wujjey matériel, wujje ay takkaay, wujje ay kër, wujje ci ay coow ak yu dul jeex, jigéen gu bëgg lu baax du ko def. Suñu borom defal na leen ko ñoom ñëpp. Kii suñ borom may na ko borom ngërëm ak dërëm. Kii suñ borom may na ko ki nga xam ne moo wax ne amarani rabbi bi an usharriha bi anni malaadun wa himan wa mafza fa man arada al xayra fii kilta daarayn falyalus bii. Ku bëgg yiw àddina ak alaxira, kaay ci man Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Yàlla defal na ko. Kon nag li koy may, bokk yi, du wujje yi xew ci jamono yi, di wujje yi xew ci kër yi, wujje woo xam ne boo dikkee da ngay dóoru kuur, wala nga tàngal ndox sotti, wala nga fexe nu mu génn kër gi, wala nga dem ci sëriñ si di sëriñtu ngir sa borom kër yow dong bëgg la bëgg bëgg bañ a bëgg ka ca des. Loolu lan fi gis, loolu képp lan fi gis. Kon jigéen des koy tànn, jigéen des koy tànn. Noonu ñu tànn woon Sayyida Soxna Jaara Buso ba mu ñëw ci kër Maam Anta Sali. Bokk yi, bokk na ci jukkay jigéen gu baax mooy ragal Yàlla, ragal Yàlla ak di jaamu Yàlla.
Ak di topp Yàlla ak nangoo muñ ak day loolu sa borom këram am. Sa borom kër 1000 la am, 100 la am, 200 la am, doyloo ko, ndax loolu la ko Yàlla wërsëgale. Bokk na ci jukko jigéen bu baax bu mu teg borom këram lu mënut, waru ko teg lu mënut, wala muy tëkkale jëmmi boppam ci ay mbokkam. Diw indi nañ ko or, diw jëndal nañ ko oto, diw tabaxal nañ ko nangam nangam, kon yow da nga ma koy defal. Waaye bu ko Yàlla woo yemale wërsëg yi, fan la koy jële? Kon jigéen war ta teg borom këram lu mënut. Da nga ma jëndal nangam ndax jëndal nañ ko diw, da nga ma wutal nangam ndax wutal nañ ko soxna sangam ak nangam ak nangam. Suñ borom mayut ñëpp tolloo wërsëg, kenn ku ci nekk fa sa poos tollu dee fa dépassoo soo bëggee noppalu. Jigéen ñi lu mu bari bari alal, yow nga am benn 5000, sa 5000 boobu la la sa suñ borom dépassé loo sa kër. Jigéen ñi tey bokk yi, kun ni joxel dépasse, loolu laaj ñu jox la ko, bisa ngi ñëw ñu ne ñoo la yor, bisa ngi ñëw ñu ne loo la yor, wala ay mbokkam ne diw diw ko yor, ca fekk na yow am nga 20 at ci kër gi, mënoo dara, lépp moo ko doon def. Bis dikk ñu naan diw diw ko yor. Ay caaxaan la. Kon bu kenn nangu di yàccaaral sa kër, say soxna di la yor, bañ bañ lul loo am nga di ko def, ba bu ëllëgee kun nañ moo la yor ñu ne ko kookee lam wax waxi fiiraange lay doon, waaye dëgg maanaam yoraange amu fa. Bokk yi, bokk na ci jigéen melokaanu jigéen gu baax mooy day jàppale borom këram bu nekkee ci tartar, day dimbale borom këram bu duggee ci ay soobu ak i mbir, ni Sayyidatu Xadija defoon. Koro ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jugee naan Xadija zammiluuni dassiruuni, ngir lam gis ak ci tàngi ga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee wax yoo xam ne daan ko torox naa nangam ak naam. Xadija ne ko wallahi lan yuxsika Allahu abada, yow Muhammad Yàlla doo toroxal mukk ci kaw suuf. Bisa ngi ñëw bu mu gàcce yépp yaa koy dagg, yaay dimbale ñu amut, ñi ñàkk seeni borom kër sax yaa leen di téye. Noonu la jigéen di mel. Sa borom kër bu sonnee jóge ci barab bu dikkee da nga fa am boo koy dalal, noo koy dalale. Waaye mu wàcc rek ñëwagul nga ne ah li jaay dépasse bi jeex na, facture courant bi ak ndox la, bëggoon añ sax du añ ndax tiitaange, ndax yoon ko yor. Yooyu yëpp borom kër ci boppam moo ci dalal, maanaam soxna ci boppam moo ci dalal borom këram ci biir këram. Bokk yi, jigéen gu baax day nangoo muñ ci bépp musiba boo xam ne gonge ko na dal ci kawam. Waaye tamit lam tey sàkk mooy ab yool. Moo tax bu ñu demee ci xikma dañuy wax ne bu leen takk yéen góor ñi ay soxna ngir taar, donte xadis ba wax na ko. Képp ku takk jigéen ngir taar, bisa ngi jot taar ba dañ, bisa ngi jot taar ba dañ. Bu leen takk jigéen ngir alal ju ko Yàlla wërsëgale. Képp ku takk jigéen ngir alal, ñàkk ngay def yow, ndax alal da ngay xool ba dootoo nangoo liggéey, dootoo nangoo finance. Bu yàggee problème am, mu ne la yow maa la yor, wala mu ne la génnal sama kër ñu, ndax gis nañ ko ci jamono ji. Da ngay gis koo xam ne day jékki-jékki génne borom këram kër gi, moo ne ko kër gi amoo fi dara, ba nga fiy dugg ci kër gi saag bi nga fi yor wala mbub mi yóbbaale ko, fase naa la. Boo boobaa sax jigéen ngay fase, léegi-léegi jigéen ñooy fase góor ñi. Góor nag du yàcc yàccaare ba jigéen di ko fase. Takk jigéen ngir alal, ku takk jigéen ngir alal bu fase dikkee yow la ni fase. Ndax jigéen nga mooy jekk-jekk ne la sawaay fase naa la, dama seeti keneen, wuti keneen. Kookee bu yàggee ñu ne ko fase naa la. Góor du takk jigéen ngir alal. Lu mu am alal alal alal, amal jom ñëw dem wuti ngir jox di dindi ko da lislaam sant nga di ko def. Waaye bul xool alal ji rek, ganaar yeeg mbubb yeeg gasineer yeeg yi oto yi lay jënd rek nangam nga nag fii waajaa gi bisa ngi ñëw rek mu ne la diw, mu ne la wàcc naa la, yaa waroon a wàcce waaye yow leen wàcce. Loolu nag takk jigéen ngir alal moo koy waral. Benn bi ci des mu ne bu ngeen ñu takk jigéen da ngeen takk jigéen ngir diine, donte dafa ñaaw. Gars yi moom ku ñaaw waxuñu ci dara, boo loo am am diine muuri di malaj malaj yi, dégg nga, jonga ma woo ñu naa sawaay moom yoru ko ki nan seeti keneen, dañuy fekk ka gën a rafet. Moo tax problème yi nga gis ngeen fii jamono ji ñu toll nii, ñi même internet boo ci demee, ñi jaaru taar moom rek la ñuy trompé de jaar seen kaw. Fukk téeméeri jëkkër daan ko am, seen taar la ñuy gis ba tax kun seel 2 fan 3 fan juga fa demaat feneen, jugeen fa ñëwaat feneen. Booy takk takkal borom diine ku nangoo muñ nga ànd ak moom ngir géel Yàlla. Bokk yi, ku takk jigéen ngir tedd nga, Yàlla du ko dolli mukk moom borom kër bi lu torox tànge tedd nga. Waaye ku takk jigéen ngir alal, ñàkk dong ci lay mujj. Waaye ku takk jigéen ngir askan, suufe rek. Gis nañ ko fi, da ngeen di bokk wenn askan, léeg-léeg ngeen am problème mu ne gën a ma maam ñoo bokk maam, wala diw man nangam laa sant, Bu dikkee ci kër gi sax du nangoo sax yëkkati bant, day bëgg nga wutal ko surga bu koy liggéey ak nangam ak nangam ngir sant wi. Bokk yow sant baax na waaye jëfe ko gën. Boobu santee Mbàkke ak Jóob ak Njaay ak lu mu ci mën a doon, fexeel ba mel na sant wa mel. Bari yaa na ñu sant sant wu baax na sant wa tax ñu mel ko meluñu ko. Cheikh Ibra nee na woon Mbàkke Mbeng Bukki ñoo bokk ñu leen bind ba keef rek la, Mbàkke Mbeng Bukki. Kon ko aw sant foofu lu mu fay jariñ, boo melul na tax ñu sant nga sant Mbàkke wala nga sant Mbeng wala nga sant nangam ak nangam, amul njariñ, da ngay jéem a góorgóorlu. Kon loolu bul takk kon jigéen ngir aw askan, ngir sant, maanaam askan wu duuf yi mu yore wala nangam la sant moom nangam ak nangam. Bu dikkee di foqi baaraam di foqi cat, du nangoo yëkkati mat, du la nangoo toggal, du la nangoo def dara, ay suuga nga koy wutal. Déedéet, bu ko def. Booy takk jigéen mbokk yi, da ngay takk jigéen ngir sangewu, bañ a njaaloo, dégg nga, wala say bët bañ a dem ci lu araam, wala nga takk ko ngir diine wala yu mel noonu. Su ko defee Yàlla barkeel ko, barkeel leen. Loolu lu am solo la mbokk yi. Bokk na ci melokaanu jigéen yu baax ku mel ne Sayyidatu Soxna Jaara Buso. Sëñ Basiiru nee na wa kaanatil walida Sayyidatu Jaaratullahi Mariama Buso saaliha, jigéen gu baax la woon, afifa, ku fegu woon la woon, ku amoon diine la, ku bari lu mu daan julli la, ku bari lu mu daan woor la, ku bari lu mu daan sarxe la, ku joxoon léppam borom la, ku joxoon léppam borom la. Li ko waroon ci boromam tënku ko ba li ko waroon ci Maam Mor Anta Sali bañ koo def. Li ko waroon ci boromam tënku ko ba li ko waroon ci Maam Mor Anta Sali bañ koo def. Matal na àqi digganteem ak boromam, waaye matal na àqi digganteem ak Maam Mor Anta Sali. Kooku mooy Seydi Soxna Jaara Buso. Yar ak njabootam ci bañ ruus ak diine. Ma waral shaa'ir ba nee na woon mutiatan rabbaha wa sayqa sayidaha ardatu afaaluha lillahi itmaana walam tuhin ahad. Soxna Jaara musta doyadil kenn, walam tusin abad musta ñaawal kenn, walam tubin abad musta sikkal kenn. Moom Seydi Soxna Jaara Buso képp ko mas a ñëwit ngir indi ci yow, ngir indi ci moom aajo, mu faj sa aajo. Waaye ku ko mas a ayibal ci wax ak lu ma doon, mu jéggal la ci Yàlla tax. Jukkoy jigéen gu baax mi ngi noonu, jikkee jigéen gu baax mi ngi noonu. Mais jigéen ñi léegi mbokk yi, ndax li ñuy wax, wax naa ko démb ci daayira, nee na daayira soxna jaare yi bari nan, soxna jaare yi daayira yi bari nan. Bu Poroxaan di ma waaju jub si, man la jéeg, muuru jéeg, maam jaara jéeg na nga def képp ngay gis. Waaye bu ñuy dem ca daayira la ñuy sol ay ndogete kii, dégg nga, grand buy jot ak nang. Bu jógee ca daayira ja, ña nga ca yeneen, ña nga ca caaxaan ya, ña ngay sol lu bon, ña ngay sol lu ñaaw, ña ngay sol nangam ak nangam. Ndax looloo tax roy soxna jaara? Déedéet, loolu du roy soxna jaara. Kon ñi nga xam ne dañuy roy soxna jaara, li ñu war a roy soxna jaara col gi, xam-xam bi, melokaan bi, dégg nga ni mu daan dunde 33 dong nga dund ko, àdduna sépp du joobe saw tur. Lu ko may jàng xam-xam ba mboolem xeetu xam-xam yépp nga am, topp ndigal bàyyi tere moo ko waral. Topp ndigal bàyyi tere, fa saalihaat xaanitaatun xaafisaatun lil xayb. Jigéen gu baax noonu lay mel. Kon bokk na ci melokaanu jigéen baax bokk yi, warta génn këram lu dul ci ndigalal borom këram. Léegi-léegi da nga am soxna muy dem du tàggoo. Foo demoon? Mu ne damaa demoon barab sàngam, sama kër yaay. Sa kër yaay sax boo fay dem nga war a tàggoo. Bokk yi, jigéen ñi joo xam ne borom këram dafa génn këram di dem ci xare wala ju mel noonu, na ko li feeg may ñëw bul génn sama kër. Ba borom këram demee ñu dikk na ko sa baay dafa tawat, mu ñëw ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de sama baay dafa tawat ci dama ko bëggoon a seeti. Yonte bi ne ko loolu sa borom kër waxoon, dana mu ne ko dana ma woon bul génn kër ci ñëw ma. Yonte bi ne ko demal nga toog. Ñoom ab diir na ko diw sa baay faatu na. Mu ñëwaat ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama baay bi ma la waxoon dafa tawat dafa faatu, dama ko bëgg a seet. Yonante bi ne ko loolu sa borom kër waxoon, mu ne ko dana mën bul génn kër gi, mu ne ko demal nga toog. Ñu waajal baayam, sang ko sang ko ba di ko jullee. Seydina Jibril dikk na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa borom nee na kii ñuy waaj a jullee di ko jëbal boromam deful ci àdduna lenn lenn lu ko mën a topp, lu ko mën a tabbal àjjana ëllëg. Waaye sa borom nee na yow Muhammad jéggal na ko ngir doomam ju jigéen jee topp gam topp ndigal borom këram, nga xam ne topp googee moo ko mooy moo ko yóbbu àjjana. Mbokk yi, xoolal suñu jigéen ñi tey, Sama baay wopp ne mënoo maa teree dem, du ma jënd sëy ay baay, sama baay ma gën a farataal sama yaay, du ma ko jënd nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu nag la lay tontu. Boo xafee sax bu ni génn fel la nga daanu, boo xafee bu ni génn kër ga fel la nga daanu. Suñ jigéen yi tey yii, wallahi la sim, duñ wan na baat, duñ wan na baat. Doo waxee benn ñu wax fukk. Waaye ab sëy du ma ko jëndee waajur, du ma ko jëndee baay, du ma ko jëndee yaay. Man sëy bi léegi-léegi ñu dem ne la sëy bi fii laa ko teg, sëy bi fii laa ko teg, bu waddee sama yoon nekku ci. Fii lañ koy teg sëy bi, wax nañ dëgg de. Jigéen ñi tey sëy bi fii lañ ko teg, teguñu ko fii, ngëbuñu ko, yeewuñu ko ci buum, fii lañ ko teg fii. Booy faqatal muy daanu nga ànd ak moom. Moo tax tas gi bari. Ñaari fan ñett ñu ne di wàcc nan ko, mu amaat dëkk ñu ne wàcc nan ko. Maa ngi leen di dénk nag yéen góor yi, di ko dénk seen bopp, saa bopp. Ku mën a takk benn takkal, ñaar takkal, ñett takkal, ñeent takkal. Wa kawaay ba ay jeeg atraban dañuy maasa ci kër. Kër yu yëngu yëpp jeegu yàkk maasee ko waral. Am taaw bu mu dee sëy nga takk kenn mu sëy la ji yaayam wu jële ko. Wa kawaay ba ay jeeg atraban dañuy maasa ci kër. Bu ngeen bëggee kër yi, bu ngeen bañee kër yi yëngutu. Kër yu bëri yëngutu nan, jeeg ñàkk maasee ko waral. Da ngay am doom joxoon daa ma de sëy nga takk, nga am aawa takkum ñaareel mu dikk mu wujjëlu yaayam. Yaay ji di ko xiir ci ñaareel bi rek naan ko wax ko nangam, wax ko dajji, defal nangam, defal nangam, ba mujj Yàlla mu mer nga ko ci ko mu dem. Kon wa kawaay ba ay jeeg atraban dañuy maase. Ku ko man ca man ko Yàlla man loola ko, na nga teel a takk benn, ñaar, ñett, ñeent. Ku dem nga bàyyi ko fa wut indi keneen. Wa kawaay ba atraban bokk yi. Góor yi léegi nag saa waay daanaka ñu ci am na ci ñoo xam ne dama Yàlla jégal jigéen ñi leen yilif ndax am am mbekkom bi. C'est que ñu ne ah gis kii kay du ma ko jënd keneen, gërëm naa ko nangam nangam, gërëm loo xam ne faatoogul ca defar lu kaasu kafe nga la jox nga naan ko gërëm naa ko. Nan ci bàyyi xel ci loolu. Fi ñuy mujjantale bokk yi mooy jigéen sëñ ta woor woor yi naafile ci lu ndigal borom këram. Kazu Rajab gi ñu nekk léeg-léeg nga dugg ci kër yi damaa woor damaa nangam, te ba muy woor tàggu borom këram sañu ko. Borom këram moo ko war a ndigal ne ko sëñ bi damaa bëgg a woor soo, mu ne ko wooral. Su ko waxut mu ne ko bul woor, sëñ ta woor. Benn jigéen sëñ ta woor koorum naafile lu ci digal borom këram. Bi ci des mooy bokk yi, jigéen war ta waxtaan ak borom këram ci néeg, génn ko ci mbedd wala génn ko ci pénc wala tasaare ko ñëpp naan diw ak diw lan wax. Seen vie privée yéen ñaar yi ko dund ci biirum néeg na yem ca néeg ba. Waaye jigéen ñi tey lu mu séq ak seen borom kër génn ko ci pénc meeg mbedd mi, kenn ku nekk jotu ci. Loolu jigéen gu baax du ko def. Kon maa ngi dénk sama bopp di leen dégg, jamono dafa rëb ci yàqu. Te jigéen ñi njëkk ñaa ngi léegi bokkatul. Kuy takk jigéen na nga xam yan point la nga koy takk. Rafet naag, jongama naag, man dang nang nang, bu mu la ci dugal, ne la ci diine dugal, wala ak doylu goo xam ne da nga xam ne kii boo dikkee dana mën a ub sa kër. Kon Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Allahumma urzuq man arada zawaj minna bi zawjati saliha wa zawij banatana min as-salihina wa asli allahumma ahwal al-muslimin waj'al buyutahum sakina wal mawaddata wa rahma wa zawjatan salihatan tu'in ala tuqa wal birri ya mu'in bikran masunatan an al-fahsha'i tajudu bil ghada'i wal 'izai. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala bi'aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.